Ñi ngi jëm hôpital Ndamatou ànd ak les éléments du commissaire Bassirou Sarr, commissariat Janatu. Ñi ngi jógee nag fi nga xam mooy Touba Ndiarème.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp Senevision, ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte kontante. Tey nag ñoo ngi fii nga xam ne mooy Touba Ndiarème. Li sabab mu dellusi bi nag, gisoon ngeen vidéo bu am solo bi nga xamante si amoon na fi nga xamante moom mooy ci jamonoy couvre-feu bi, te chef solo defoon ko ak soxna si nga xam ne dafa toll woon diggante. Yàlla def nag imbi na ak jàmm ak salaam. Ñoo ngi fii dellusiwaat nañ këram fii ci Touba Ndiarème. Guèye Sow, na nga def?
Maa ngi fi, na def?
Alhamdulilah.
Ça va bien.
Mel na ni da ngaa toll woon diggante, Yàlla def na imbi nga ak jàmm.
Waaw, imbi naa ci jàmm, alhamdulilah.
Ana yan kàddu yu njëkk ngay yëkkati jëmee ko ci askan wi, rawatina way takk der yi?
Xanaa di kontaan ci ñoom rek, di leen remercier bu baax, di kontaan ci ñoom daal, di leen ñaanal rek lépp luñ bëgg ci li ñuy def, Yàlla defal leen ci lu koy seen jort, ndaxte defal nañ ma ci loo xam ne si ne man foog ma woon naa ko ma sam sama àddina. Kontaan naa lool ci ñoom, di leen ñaanal rek liñ bëgg daal, Yàlla defal leen ci lu koy seen jort, ndaxte def nañ lu am solo. Diggante ëmb ak imbi moom, ku ne xam na ni metti na, doy na waar daal. Waaye daal keroog buñ may jële fii, foogoon naa ne du demee noonu, mais sant Yàlla rek, alhamdulilah. Sant leen bu baax, gërëm leen, surtout way takk der yi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waa coono yi wax dëgg Yàlla doyoon na waar, waaye sant Yàlla rek. Ça fait deux, ça fait deux. Bokkuñu par rapport ak keroog waa.
Bi la mat wi nga xam ne maanaam pexe jafe na, bi nga xamante si ni sunu baay bi def na effort ba nga xam ni am nga solution, ana lan nga yëg ci waajur wu taxaw doomam?
Ah, wax dëgg Yàlla, kontaan ci moom rek, moom tamit di ko remercier bu baax. Du tey rek la def lii lu mel ni, chaque jour mi ngi ci dëkk. Ñi ngi kontaan ci moom lool, macha Allah. Moom sama magu borom kër la, waaye sama taalibe papa la tamit. Chaque jour ci lu mel ni daal ci lay xëy di ci gont, dunde gulet daal. Ñi kontaan ci moom, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci kër sëñ bi, Yàlla defal ko.
Ana tout tànk ba yaa ngi sàmmonteeg digtal yi nga xam ne kër docteur ñoom la digle?
Soxna Awa Bousso, waaw, maa ngi koy sàmmonte bu baax a baax, di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér, dem ba yor ay waajuram ak képp ku ci xaj rek.
Jamonoy corona bi yeeg yu mel noonu, ndax boo waree dem hôpital di ñàkku ji wala ngay def yeneen activité, ndax du la déranger?
Non, du ma déranger, du ma déranger, ndax fii laay gaare taxi sama buntu kër, moo ma yóbbu, moo may indi, dara du ma déranger. Waaw, Cheikh Solo moom sama doom baay rek, Géey la sant. Moom tamit maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Def na acte bu noble bu am solo, di ko ci ñaanal moom tamit, li mu bëgg ci liggéey bi daal, Yàlla na ko ci Yàlla defal la kawee njortam. Sant naa ko bu baax, gërëm naa ko, kontaan naa lool ci moom, macha Allah, ok.
Sëñ Daam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, jërëjëf, maa ngi leen di fay.
Jëf ji dalee ci sa kaw, mën naa ko waxee noonu, lan moo la xelal ba tax nga dem ci ñooñu?
Maanaam bi jëf ji dalee sama kaw, fii la ma fekk ma ñëw fii toog. Bi ma ñëwee toog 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 ba mu yàgg, ma dem ci ma sama xel dañ naa dem tëli ba. Ba ma demee tëli ba, ma gis fa ma gis benn taxi, wax ko ko, mu ne ma man ñemewu maa dem. Léegi sama xel dem ci man daal, comme autorité nga fee arrêt Touba Ndiarème, xaaral ma dem. Léegi ma dox dem ci ñoom. Bi ma àggee ci ñoom, léegi wax ak waa ji, mu ne ma demal ci borom fuur bee, soo ko mënee defal carburant mu yóbbu la. Ma dem ci borom fuur bi, ma ne ko man loolu kay mën naa ko. Ma dem ci borom fuur bi, ma àggee borom fuur bi, léegi bi ma ko waxee, mu ne ma ah, laaj nga autorité? Ma ne ko moo ma fi yebal. Mu ne ma oto bi sax chauffeur bi ñëw fi. Léegi ma daal di wàññi ko waat ñëw. Bi ma wàññi koo ñëw, dajawaat ak autorité bi ma fekk foofu, mu ne ma léegi woo naa sama chef. Fi ma koy wax, fi ñuy waxee noonu rek la solo ñëw taxaw suñu wet. Léegi mu daal ne ma demal expliqué ko. Ma dem expliqué ko. Bi ma ko expliqué, moom itam mu daal ne ma accu nañ dem. Maanaam ku baax, ku gore, ku jullite, ku doon taalib Sëñ Tuubaa muy solo.
Ma signalé fii quoi, léegi ñu bëgg a xam lu waral muy dox heure bi, fekk dem mën nañ ci def ndimbal, jël ci ndimbal daal.
Benn jigéen bu nekk ci bu jàpp daal. Waaw, mu war a dem Ndamaatu.
Hôpital Ndamaatu.
Waaw, hôpital Ndamaatu.
Te foofu la war a dem. Waaw, baax na. War na ko fi mën a bàyyi daal, ndax gis nga jamono ji oto manqué na, ambulance bari, dañ koy bëgg a yóbbu Ndaamaatu. Waaw, man Cheikh Solo ak samay éléments yi bu commissariat spécial Touba, maa ko bëgg a def sama oto, yóbbu ko comme yóbbu ko. Waaw, maa ko yóbbu sama oto daal, parce que moyen amul, te buñ ko fi bàyyee mun naa jur loraange, te bakkan a gën lépp. Waaw, te bu dul dara ay doomu aadama, ndax su borom la xadd karam naa bani aadama. Baax na kon bi.
Ndax bu ko neexoon, bi ma demee mu ne ma léegi man kat maa ngi sama liggéey, waaye nag léegi yow demal def effort noo ko mën a yóbbu rek, amul problème. Waaye léegi bi ñu dikkee, mu jël ko fii, ñu àndandoo dem ba hôpitalu Ndaamaatu, mu wàcce ko foofu.
Bi mu ko wàccee ba pare léegi, jox ma numéro téléphone am, ne ma léegi foo ci toll woo ma. Biñ demee ba ndaw si xool ko, ne ma léegi man aw ma fi lal bu mu fanaan, ndax léegi ñi fi nekk sax amul lal bu ñu fanaan, bëgg nañoo ñibbi waaye ñi mënoo ñibbi, waaye léegi maanaam kon mën ngeen a ñibbi. Ci laa ko woowaat. Bi ma ko woowaatee, mu ne ma maa ngi arrêté Touba Ndiarème, fi nga ma fekkoon, fi ma la jëlee woon, maa ngi fi, waaye nag léegi maanaam jël oto nga ñëw, ku la arrêté woo ma téléphone jox ma ko, ku la arrêté rek woo ma téléphone jox ma ko. Léegi ndax sage-femme bi sax, bi ma nee bay génn, mu ne ma déet sëñ bi kaay, mën a goo demee noonu. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma léegi ni nga def ba ñëw, il faut nga wax ma ko, ndax mala gis nga malade yi toog ñëpp dañoo bëgg a ñibbi te ñemewuñu ñibbi te mënuñu fee fanaan, ndax amu fu ma leen tëral, te nii ñu toogee nii metti na. Léegi nag il faut solution bi nga def ba ñëw ak bi nga def bay ñibbi da nga ma ko wax. Ma ne ko léegi man day dama daje chef solo la dajal rek, muy ku baax, moo ma dimbale. Mu ne ma léegi jox ma numéro, ma jox ko numéro sage-femme bi ci moom, wóor na Sëñ Tuubaa, ma jox ko numéro, mu woo ko. Bi mu ko woo, mu ne ko léegi maanaam ku bëgg a dem jox bàyyi ko mu dem, ne ko hôpital la jógee rek. Léegi bi ñu defee loolu, solution bi ma dikkee ci kër gi, bi ma toogee, maa ngi dégg seen ndaw soo xamante ni bi mi ngi dëkk ci wetu ancien garage bi, dëkk te maanaam yaayam dëkk teen maam Seex. Léegi ci lañ ko woo, ne ko léegi sa yaay station bi da koo daaneel. Léegi moom jëkkëram sax chauffeur taxi la, waaye léegi mu dox ñëw. Bi mu dikkee, mu ne léegi maanaam moom jëkkëram chauffeur taxi la, waaye ñi mu wut a dem. Léegi nag dafa mu ne léegi waa ji ne ko nan nga def ba ñëw? Mu ne ko axe boobu kooku dëkk Touba Ndiarème def, moom laa dégg, moo tax ma ñëw ba xam may dara am solution. Léegi police boobu ci boppam moo ne ko demal def ni kooku def, wal sa jëkkër, léegi mu dem jëli ko. Koo dem koo takk der boo dajeel, ne ko hôpital laa jëm. Xam nga boo solution ci la daal di feeñe, ndax ba solo deful loola, kenn defu ko. Kon léegi maanaam bu ko defee adduna bépp def ko, maanaam dañ koy remercier, di ko ñaanal, te xam ne maanaam ndam li moom ci moom la. Wax dëgg Yàlla, ndax loolu maanaam acte la boo xamante ni bii maanaam ku ko defal jullit rek, maanaam di salatoo ko dara.
Moom yëg na ne soxna si kii?
Yëg na ko keroog, moom wax na même moom keroog bi ngénte li dama ko bi ma ko waxee ne ko soxna si am na gone, mu ne ma léegi foo ne? Ma ne ko maa ngi ci kër gi. Mu ne ma booy dem nga jaar fi, maanaam poste contrôle ba laa fa laa ko fekk. Ma ne ko léegi soxna si am na gone. Mu ne ma léegi fa fi noonu nii liggéey bi moo jëm, waaye danaa ànd ak sama soxna ñëw ba ca kër ga. Wóor na Sëñ Tuubaa lii ma te wóor na ma dana ko def. Léegi rek bi may ñëw fii ci arrêt Touba Ndiarème bi laa ko fekk mu mante, waaye foofu donc jox na ma fa ndogalu am solo. Waaw, jox na ma fa loo xamante ni moom danaa ci am ndogalu am solo moom. Wóor na Sëñ Tuubaa, ah, Yàlla xam ne lool. Léegi rek bi may ñëw nii, arrêt bi ma lay woo noonu, arrêt Touba Ndiarème laa ko fekk, waaye jox na ma loo xamante ni moom wér na ma naa ci gis sama bopp ci ndogalu am solo, am solo boobu. Di ko ñaanal rek, di ko ñaanal rek, lépp loo xamante ni xaw ma léegi maanaam commandant ak commissaire lan moo ci gën a fort, waaye li ci gën a fort rek, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, wóor na Sëñ Tuubaa.
Waaw. Ba kii rek ba weexul xale bi.
Déedéet, weexul. Soxna Awa Bousso weexul daal.
Soxna Awa Bousso la tudd.
Aha, moom lañ ko tuddee, waaw. Aha, moom lañ ko tuddee kay. Amin yaa rabbi, amin, amin kay. Waa kay, jërëjëf waay.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.